Ki nga xam ne moom mooy tête de liste des serviteurs di Pape Djibril Fall, moom mi nga xam ne ci Thiadiaye fii la voté, maanaam CEM Thiadiaye. Rek lan moo nekk sa sentiment?
Di sant Yàlla bu baax a baax, Abdourahmane, di ñaanal, di sant suñu Borom moom bi ñu permettre tey ñu mën a def élection bi ci condition yu mucc ayib. Wax dëgg Yàlla, mu ngi taw, waaye taw bi tamit bu ñu fàtte ne xéewal la, rawatina ci kaw gi nga xamante dañ ko soxla. Donc di wax rek ne li nga xamante ni noonu la ñu poursuivre processus bi ba agsi fi nga xamante ni moom mooy aujourd'hui le jour du scrutin, sentiment de grâce la, reconnaissance ci suñu Borom déjà ak volonté bi nga xamante ni ci gis la coalition des serviteurs MPR ñu bokk ci élection bi, muy yaakaar bu rëy nag nga ci li nga xamante ni moom mooy ndaw yi nga xam Sénégal tey teew fa li nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale.
Pape Djibril, ñoo xam ne fii Thiadiaye sa fief la, nga nekk tête de liste nationale, gisoo ni gagné fii beneen affaire bi nga xam ne défi la pour yow?
Waaw, xam nga ñun liste nationale la ñu jiite, waaye Thiadiaye moom, ni ma koy waxee jamono bu ci nekk, du mandat bu ñu booleeg Thiadiaye. Thiadiaye li ñu booleeg moom raw na mandat, du élection tamit moo ñu booleeg Thiadiaye, loolu raw na kii. Fii ndono lañ fi amee boo xam ne dañ koy sàmm. Dañu am yitte bu mag a mag pour sàmm ko, dañu am yitte bu mag a mag pour taxaw fii ak taxawal, dëgëral suñu taxawaay fii. Loolu farata la ci ñun, farata la ci ñun, ndax lu ñu doon la. Bu weesoo loolu nag, jàpp nañ ne Thiadiaye, incha Allah, suñu Borom dinañu fi defal ndam boo xamante ni bu kawe suñu jot la, parce que gis nañ ni ñu waa Thiadiaye di jilee seen i buntu, di jël ñu seen i xol, adopté, def ko seen bos. Ba démb bi nga xam bésu noppalu la, daanaka démb dañu ñoo ngi woon di dox mbokk ba daanaka 1 heure du matin, te daanaka dañu bëggoon dal ko, waaye da ba 1 heure du matin nit ñi bëggoon nañu saafoonte ak ñun, bëggoon nañu gisante ak ñun, suñuy wéjur, suñuy xarit, suñuy am di jàmm ak ñi nga xamante ni yëpp avenir jege, avenir Sénégal daf leen a intéressé trop. Donc encore une fois, jàpp nañ ne la coalition des serviteurs MPR, engouement bi ñu gis à l'endroit de cette coalition là depuis le début, jaarale ko fi nga xamante ni moom mooy ci parrainage bi ba fi nga xamante ni foofu la ñu agsi tey ci campagne électorale bi ba ci vote bi, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi delloo njukkal askanu Sénégal, di gërëm waa Thiadiaye, mënuñu leen a fay, leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Pape Djibril, moo xam ne tamit yow tête de liste nationale nga, am ngay écho yu bëri ci différentes localités. Est-ce que vote baa ngi jaaree comme foog yéen ni ngeen ko xalaatee?
Waaw, wax dëgg Yàlla, ba fii may wax ak yow, remonté buñ ma information boo xamante ni allant ci benn ay dysfonctionnement majeur yu mën a entamer la régularité du processus. Ay manquement mën na am, mais ay dysfonctionnement majeur yoo xam mën na entamer la régularité, jusque là en tout cas remonté guñ ma ko. Te woote naa, am na ñu ma woo tamit pour xaw xool un peu la température, mais alhamdulilah et espérons. Enjeu bi majeur mooy jamonoy fermeture des votes, parce que rush bi c'est après midi bi, parce que ñu bëri dañuy xëy.